Di fi ñu ko tëjee peut-être rek, accident bi amoon dem Bettenty, am na ko tudd Mamadou Ndiaye, carte d'identité mi ngi ci Facebook bi. Nee nañ ko xam na dimbale ay mbokkam, ndax mi ngi foofu, ñu ngi koy seet. Moom dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan foofu, Khady.
Ndeysaan, ñuy massaw waa boor boobu bu baax a baax. Ndeye Dimet, ñu koy remercier, di ko jox rendez-vous demain incha Allah. Maintenant nag ñu ñëw sóobu ci waxtaan bi comme nu ñu leen ko waxee woon ci ndorteel bi, ak ñi nga xamante ni ils viennent de nous rejoindre. Xamal leen ko tey spécial guddi Maam Jaara Bousso moom la ñuy def. Papa, mën nañoo door waxtaan bi ak suñu ay gan.
Jërëjëf Khady général. Ñu ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu fayal ñu Cheikhul Khadim, sunu yaakaar tey ak ëllëg, yàggal fi lool Sëriñ Muntaxa Bachir, xalif général des Mourides. Bala ñoo dugg ci waxtaan wi nag, faaw ñu ndokkeel kenn ci setu soxna si ñuy waxtaane tey, di soxna Bali Muntaxa, di jàmbaar lool, di liggéeyal maamam liggéey bu am solo ci biir réew mi ak bitim réew. Donte sët la ci ki ñuy waxtaane tey, waaye bàyyi faalu ki ñuy waxtaane tey la. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax ci waxtaan wi ak soxna yi nga xam ne tey jii daanaka émission bi ñoom lañ ko jagleel, ak fu ñu mën a nekk nag ci biir réew mi ak bitim réew, ku ci mel ne Adja Say Joxaane Murid Sadikh, Adja Soda Xuma bu julli géej gi, ak madame Mbacké Adja Naata Samb. Bala ñoo sóobu nag ci thème bi muy dund, jaar-jaar ak liggéeyu soxna Jaara, dañuy jox kàddu gi sëñ am, laaj ko mu gën ñoo xamale ak ki ñuy waxtaane tey di soxna Jaaratullaahi. Sëñ am, kan mooy soxna Jaara?
Jërëjëf sëñ Abdou, ñu ngi leen di delloowaat nuyoo, di nuyuwaat bu baax a baax waa plateau bi yëpp, di leen fay nuyu ci turu murid yi, di ñaanal njabootu soxna Mariama Bousso.
Rek le temps que ayca, bismillah.
Di fayaat nuyoo rek mboolem ku nekk ci plateau bi, di nuyu njabootu soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi gépp, mbooleem fu ñu mën a nekk, ak fédération daayira yi ak fondation soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi. Suñ ci nuyoo sëriñ Ishaq Mbàkke mu Cheikh Mahamadou Bachir, nuyoo boobu daf nu koy tegal ci loxol sëriñ Muntaxa moom Cheikh Mahamadou Bachir. Nu fàttaliku ci jàmbaar ji it sëriñ Moustapha Bassirou mi nga xam ne liggéey na liggéey bu rëy ci soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi. Sëñ Abdoulaye, ñoo ngi ñaan ci barke soxna si suñ borom gën a naatal kër gi di Sen TV. Nekkuñu ci logique gu sax concurrence, dañoo nekk ci logique gu rek balaa lislaam a am ndam dëgg. Télévision boo jàpp gis nuy waxtaane lislaam, gis nuy waxtaane mag ñi, particulièrement Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Te loolu dafay mel ni la waajo doon wax ni bu ñëwee ci penc mi naan aywa kàdd nga yor or, war ngaa mën a am fayday ñëw ci marché bi ne aywa or. Loolu moo waral télé yëpp di ko waxtaane. Dafa dagan ci réew muñ ne 95% musulman ñoo fa nekk. Ñun ñàkk ñu ay référence, ñàkk ñu ay modèle, ñàkk ñu itam fuñ mën a roye lu baax ngir mën a jot ci dëgg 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 suñu borom. Yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wala tubtilu amalukum. Yéen ñi gëm yàlla daal, topp leen yàlla, topp yonent bi, te bu leen yàq seeni jëf. Temps d'antenne lu mu bari bari, lu mu néew néew, na ca benn nit defaroo, na ca benn nit baaxe, na ca benn nit juboo jube. Sëñ Ablaye, kii nuy waxtaane, bu nu ñëwee ci gane àddinaam, bëgg a jël temps bi yëpp sof ko ci waxtaane ko. Sëtam a ngi ni toog, sëñ Seydou ngi nii, sëñ Sadibou ngi nii. Dañuy wax ne 33 at xajul ci dunduk lim fi jëf. Ki nuy waxtaan dafay mel ni waykat bi daf noo waxoon ni feeñoon na, muy koo xam ne indi mission moo ko mas di indi ci àddina, muy soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi, muy koo xam ne sëñ Touba moo ñaanoon yàlla.
Nang ma leeralal sama barabu waajur wu góor te nga siiwalal ma sama barabu yaay. Tey yaakaar naa ne Poroxaan moom national et international amul fenn fu umpale dëkk bee di Poroxaan, doonte dëkku fa woon yàggu fa, waaye liggéeyam bu barkeel moo indi loolu. Sëñ Ablaye, ki ñuy waxtaanee bu doon ci jeunesse bi ñu nekk ci état bi, dañuy wax ne ci ndaw la génne jamono. Dafa am baat bu ma wax nag dana lëntu ñu bari. Woykat ba daa wax ne ba muy delsi di feeñaat te yaram wa def wow ndaw, bu sa baali buggee yoon kon bindee fii tey duñu bew. Luy delsi di feeñaat nag day mel ni kon feeñoon na. Lan moo feeñ? Mooy dafa mas a nekk missionnaire ci di fi wàcce ay jëmm yu baax yoo xam ne lu baax leen fen di ak i missionnaire. Yàlla bu la bëggee liggéeyloo, lam lay njëkk wutal mooy famille boo xam ne nii du am benn luñ leen di jame. Te namoon na génn Serigne Touba Xaadimu Rasul ci kii di Sayyidatuna Mariama Bousso Jaaratullahi. Ñu gën koo xam ci soxna Mariama Bousso, waaye dem ba yàgg mu tudd dëkkaaleb yàlla bi. Lan moo waral dëkkaaleb yàlla? Nangu gi mu nango donn jaamu yàlla ba jeex te tàkk, ndax jaam bi nga yor ci kër gi mu dëkk ak yow, faw day dëkk ak yow, foo jëm jëmee ko fa. Loolu moo waral mu dem ba nekk sëñ Mouhamed dëkkaaleb yàlla, ndax maanaam diir bu mu fi def li muy gàtt gàtt, lu mës a jëf lu nekk ci yàlla la jëm, lu mës a yëngu lu nekk ci yàlla la jëm. Te 33 at ci génération bii ñu nekk, dañuy wax koo xam ne day wax ne mi ngi door a dugg sax buntu àddina, ndax 30 at 33 ans amagoo fi sax. Damay faral di wax ci waxtaan yu bari ne soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi, suñ la wanee nataalam bi ak muuraayam gi, da ngay wax ne amoon na 60 at mbaa 50 at. Ñu wax la ne moom kat 1833 la gane àddina, 1866 la génn àddina, muy 33 at képp. Mi ngi gane àddina ci dëkk bu ñuy wax Mbusoobe Jolof, ca Golere ca Fuuta. Waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen, kenn ku ci nekk da ngaa amoon taxawaay ci lislaam. Waaye balaa boobu, ngir wax la ne 33 at ak yooyu ñett yooyu la tax dund gi barkeel ba mel nii mu mel, nga xam ne tey suñu duyee jël jigéen li soxna Jaara réussir ci ñu jël seen doom tif ne soxna Mariama Bousso Jaaratullaay, kenn xamul toll ci àddina. Ba tey ñu doon ay royukaay. Soo waroon àddina ba mu daj, moom rek moo am daara joo xam ne ni ay turandoom képp a fay jànge, balañ faa génn bind alxuraan man koo jàngale ba noppi, ñu dóor leen faa jëlee yóbbu leen kër, te du wàññi dara ci liggéeyub kër gi nga xam ne moom lañu war a am. Loolu nag mooy la alxuraan waxoon ne man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun falanuhyiyannahu xayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malun. Dafay mel ni foofu rek lay duggaat. Moom laa waxoon léegi ne inna alladina amanu wa amilu saalihaati inna la nudiu ajra man ahsana amalan. Ginnaaw bi nga xamee ne nag gane na àddina ci diggante ñaari waajur sell, muy soxna Sawaalo Mbakke ak sëriñ Mouhamad Bousso, ñu daan ko wax sëriñ ma Bousso Maam Asta. Soxna Sawaalo moomu jàngalekatu alxuraan la woon. Bari waa na lu ñuy waxtaane sax soxna Jaara, te néewaa na sax lu ñuy waxtaane soxna Sawaalo, ndax moom dafa nekkoon soxna soo xam ne mission ci kaw àddina moo nekkoon alxuraan. Daxoon nañ ne demoon na sax ku ko masaani gis sax da ngay gis ne taxawaayub góor la am, ndax li ko taxoon a wàcc ci kaw suuf mooy nit ñi baax. Mu nekkoon fële ca Fuuta, ndax xam ngeen ne bi muy ñëw naawel la leen fa indi woon mooy wooteb màbba boobu nga xam ne woowoon na kilifa yi diine yu baree baree bari, ñu ñëwoon ca Saalum ngir jàppale si ko fa ci sant yi gën a ràññeeku: Buso, Ñang, Jatara, Mbàkke, sant yu baree bari, waaye dañoo nekkoon ci ay gox yu feccanti ko. Soxna si ki ko jàngal alxuraan mooy soxna Maam Asta Waalo mi nga xam ne mooy waajuram. Wax nañ ne su waxtu julli masaana jot, su soxna Asta Waalo di jóg, kattan gëm daan am su xandi lonk woon ci mbum mi du ko yëg, ndax yitte ji muy am ci di dem taxawal waxtu wi. Li mu mokkal ay nit ci alxuraan it kenn xam nu mu toll. Ba bi nekkee naawel njàngale moom la continuer. Wax nañ ne li ëppoon ci lim daan sol sax ngir taxawaay bu am solo boobu ay jàllaabi la daan doon, ngir taxawaayu góor la soxna Asta Waalo Mbàkke amoon ci kaw suuf. Soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi, Sëñ Ablaay, am na ñu bokkal Sëriñ Mohamed Bousso, waaye am na ñu bokkal sëriñ soxna Asta Waalo Mbàkke. Soxna Mariama moo bokk ak sëriñ Bousso bi.
Bokk ak soxna Xujja Buso, bokk ak soxna Mati Buso, bokk ak Maam Saa Buso. Maam Saa Buso mii nag moom ñoom waajur wu góor rek lañ bokk, bokkuñu waajur wu góor ak waajuru jigéen, waajur wu góor rek lañ bokk.